Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwriñ Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jot li ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen waxtaanu koor ci émission bi ñu baaxoo di leen ko amal ci diiru weeru koor gi, te ñu ànd ceeg Café Touba Soxna Ami, di ñaax ñëpp ñu dem seetu ko. Bu defee kon ñu ñëw ak yéen ci leçon bi insha Allah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Tey kon ñu ngi ñëw ak yéen ci masalab ñeenteel bi, te mooy mubtilaatul lixtikaaf, li nga xamee ni moom mooy yàq lixtikaaf. Maanaam yow mi nga xamee ni yaay aji lixtikaaf gi, mbir yi ñuy bëgg a def soo ko defee rek sa lixtikaaf yàqu na, xanaa tàmbaliwaat beneen lixtikaaf, waaye bii moom yàqu na. Ba ci njëkk mooy alxuruj min al masjidi li xayri aajatin hamdan, mooy nga génn jàkka ji ci lu dul benn aajo ba noppi yaa ko tey. Wa in qalla waxtul xuruj, doonte waxtu wi nga génn sax loola lu néew la, génn te amoo benn aajo, waaye da nga doon def ba ci yàgg rek nga jékki-jékki génn. Ndax sunu yaay Aysa dafay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan def lixtikaaf, nee na daawutoon dugg ci këram lu dul aajo. Wa kaana laa yadxulu al baytu illaa li aajatin isaa kaana muxtakifan. Bu fekkee mi ngi lixtikaaf daal duutu dugg ci kër gi lu dul aajo. Kon loolu génn googu day yàq lixtikaaf ba su fekkee génn ga dara sababu ko, amul benn aajo. Ngir xam nga ne boo génnee rek li nga doon woote te mooy sax ci jàkka ji ngir jaamu Yàlla, boobaa saxatoo ci jàkka ji. Kon boobaa day mel ni yaa ngi ñëpp yem rek, da ngay dugg ko génn, dugg ko génn. Beneen bi ci des mooy aljimaahu, mooy booloo. Nee na ndoonte booloo googu sax guddi la wala sax ci biti jàkka ja la, ngir alxuraan day wax ni wala tubaasiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajid, bu ngeen dee lixtikaaf bu leen di joññoo ak seeni soxna. Kon bokk na ci liy def li yàq lixtikaaf mooy aljimaahu, booloo. Walaw kaana saalika laylan aw kaana aljimaahu xaarijul masjid li xawlihi taala wala tubaasiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi. Kon booloo googu day yàq lixtikaaf ba. Na ci lu yor àtte ak lépp loo xam ne dafa yor àtte booloo, kam nit koo xam ne ni day jekki-jekki di xalaat mbiri diggante góor ak jigéen ba yëg ci bànneex ba wàcc, wala muy joññanteeg soxnaam ci lu dul ak booloo ba wàcc, teewut looloo day yàq lixtikaaf boobu. Wala bokk na ci yu koy yàqit te mooy ñetteel ba, mooy demu xel, mooy koo xam ne ni da doon lixtikaaf ba ci yàgg mu tàggoo xelam. Kon fa yufsidu lixtikaafu bil junooni wa sukkuri, maanaam nit ki bu màndee wala mu xëm wala mu kiris, kon lixtikaafam day daal di yàqu. Ngir dafa bokk ci sarti kiy jaamu Yàlla mu ànd ak xelam, waaye saa yi bu ànd xelam rek jaamu Yàlla googu duutu baaxate. Bi ko ñeenteel mooy al aydu wa nifaas, mooy bu fekkee jigéen la moo doon lixtikaaf dem ba ci yàgg mu daal di laabatut, mu gis regal wala mu am doom ci biir lixtikaaf bi, boobaa lixtikaaf bi day daal di yàqu, day daal di yàqu.
Bokk na ci beneen bi ci des mooy murtad, koo xam ne ni da doon lixtikaaf ba ci yàgg mu wax benn baat boo xam ni da koo génne ci diine, moo xam dafa ŋàññi sunu boroom wala mu ŋàññi yonente Yàlla Muhammad wala mu sabootal, waaye daal wax na loo xam ne nii wala mu def ko lu koy génne ci diine, boobaa tamit lixtikaaf booba day daal di yàqu. Kon lixtikaaf yii nga xam ne wax nañ ko, muy génn ci dutu aajo, wala nga booloo ak sa soxna ak lu aju ci àtte booloo lépp, wala nit koo xam ne xelam dafa dof wala xelam dafa dem mu dof, wala nit koo xam ne nii te mooy jigéen gi dafa amee regal wala gësin, kon boobaa moom it lixtikaaf ba day daal di yàqu. Ñooy yi yàq lixtikaaf. Ñu bàyyiwaat xel ne lixtikaaf moom ak jaamu Yàlla la goo xam ne nii day sunna, yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan ko def ci mujjug weeru koor. Bépp jullit boo xam ne nii jóg nga di ko def, yiñ ci wax yépp war ngaa sàmmanteeg moom, war may lixtikaaf, war may jàkk ja, lépp. Waaye saa yoo jéggee yooya rek, maanaam nga xotti ko, boobaa lixtikaaf booba day daal di yàqu. Kon bu ko defee, kon ñeent tomb yooyu rek lañ indi woon. Naa dars bi gàtt na, waaye ñu yem foofu rek ba suba jàmm insha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.